Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juuci wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraati wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun, ulaika humul muhtadun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaaraaka masawu ci xew-xew yu diis yoo xam ne ñoo ngi nii rek tegaloo ci biir murit gi, day ay kilifa yoo xam ne xot wala noonu tey ay keno ci yoon wi. Sunu borom dogal nag seen wàccub liggéey jege yoo lool tegaloo, te ku xam kilifa ni muy toll ci xolub ab taalibe su fi bawoo. Waaye nag alhamdulilah bi nga xam ne Yàlla lim def rek loolooy la war a am, te gëm dogal sart la ci ngëm, ndax ngëm juróom benni ponk la, mooy gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonentam, gëm bis péncam, gëm ay dogalam. Dogal nag moom ñaari wet lay doon: dogal yu neex yi ak dogal yu tiis yi. Dogal yu neex yi sant war ci, dogal yu metti itam muñ war ci. Waaye boo xamee dara itam du tee sax danga ciy daal di sant. Di ziyaare mbokki taalibe yépp. Bii ci mujj rek nga xam ne kii fi bawoo di si Moussa Saliou day ku murid yi sopp, soppee ko jikko, soppee ko itam xam-xam, fonkee ko itam, soppee ko askanu tedd bi ko Yàlla defal, ndax bokk na ci sunu borom di defal doomi soxna tedd ngay askan ñuy tuddee sarafu nisba. Loola bu ca yemoon xawoon naa mën a wax àddina ni leen min kulli ma naalal fata qad niltuhu, waaye wal mar'u yabqa ba'dahu xusnu sana. Taggu rafet day am na ko lool, ndax bu ko Sëñ Saalihu meññee teewul itam jikkoom de moom rafet na lool, ku rafet nu muy jëflantee la, ku mokkal àddina la. Te la tax mooy àddina jafe na lool nit traversé ko te amul fu mu la mas a yenduloo wala mu fanaan loola fa moom àddina. Bala ko kenn traversé ba wëtu rek dana am fu mu la jaarale. Si Moussa mii nag moom xotti naa yoonam traversé àddina te meddam mi taq ko fenn. Li sunu borom di tuddee mataa, léeg-léeg mu tuddee ko xotaam, yooyu moom doxul woon digganteem ak boroomam. Jàmbaar la woon lool, boo xam si nag mbooleem ñi bëgg xam-xam moom, ndax saa su duggee ci biir alxuraan di waxtaan nga xam faaw loo ci xamul woon. Loolu moom xaas gu ko ci Yàlla defal ci alxuraan taxsiis la. Bu duggee ci xadiisu nabawi noonu, bu duggee ci ijmaa noonu, xaside yi nag moom doonoon ak dundam, nga xam ni ba léegi si mëneesu la wax kenn ni ko yaa ngi ci ginnaaw diw ci xaside yi. Loolu jafe na lool, di jàmbaar lool nag yoo xam ne yaakaar la lool, yaakaar la woon lool ci murit gi. Taalibe yi bari dalalee ko seen xel bu baax nag, ndax lan ab taxawaayam bu yàgg ba léegi bari waa na tey lu sontu antu ci murit gi te mooma jëflante yu rafet rafet rafet. Bari waa na itam ay diggante yoo xam ne mas naa xew traversé yoon wi, waaye mu doxee ci ak xikam ak yitte ju kawe ak fulla ju mat sëkk ak dëgër ba lañ ca doon seenu lépp ñu am ko ci. Sunu borom dogal nag mu wàcc ni ab liggéey moom faaw nu seereel waa àddina ab taxawaayam ni moom day loolu ñuy tuddee naan diw dafa matal ab liggéeyam wala diw dafa wàcc ab liggéey. Si mu soirée ku wax benn ci ñaar yooyu wala nga boole ñaar yëpp wax ko ko nu ko waay tuddee wala dellu ci boroomam, yooyu yëpp noonu ko tuddee noonu rek la, ndax moom wàcc na de, moom amul genn wet gu nit ñi naan bu yokkoon wet gi, ndax àddina li gën a jafe mooy mat sëkk ba noppi dencu.
Naan force tranquille, nga xam ni amul genn wet gu nit mën a jaare ba yàpp ak doomi soxnaam. Bu dee sarafu nisba muy tedd ngay askan, kenn ñëw ko wax ni ko maa la gën baay wala maa la gën maam. Bu dee tedd ngay xam-xam la Sidi Lamine Niass radiyallahu taala anhu waxoon ni mas naa waxtaan ak sama mag joo xam ne moom Lamine Sidy Lamine Niass waxtaan ak sama mag joo xam ne wax na ma ci wàllu ilmu nujum loo xam ne jàppoon naa ne nit ku ñuul xamu ko. Nga xam ne saa su daan génn, génn bi lu mu gàtt gàtt, lu vidéo bi gàtt gàtt, sàkk côté xam-xam yépp dañuy daal di dem déglu ji li muy wax, ndax ci biir lëggi-lëggi xam-xam lay xuus, amee ci xikam ak faslal xitaab. Nga xam ne lu mbir sori sori sori, bis bu la ko jegeñee lay mu jegeñe. Xam itam géopolitique bi àddina bi nekk, xam enjeu bi. Day wax ne afdalul ilmi ilmul xaali, mooy xam dëgg-dëgg li xew. Waaye si Moussa Saliou xamoon na li xew bu baax, fexe woon itam wan ginnaaw àddina waneen woo xam ni àddina mënu ci dara, bëri na ñett ñetti fu ne jéem na koo jaar àddina, waaye moom mu sax ci fi mu sax, sax ci lislaam, sunnatul mutahara, waaye di dund sëñ bi ni ko sëñ bi doon dundee, roy sëñ bi, dugg ci biir sëñ bi, jeexal ci léppam. Di ab yaatalkat nag, maa ne li ci mujj rek mooy li nekkoon loxoom ci suufi Xelkom, woo mbooleem seexi yoon wi, séddale leen ko, jox leen ay hectare kenn ku ci nekk, jox njabootu Sëñ Tuubaa gi, njabootu Cheikh Ibra, jox ñëpp. Ni leen fii yéen ko yittewoo rek yéen a ko moom. Waaye lam ca dolli woon mooy bu leen ci dugal ay projet, ay mbiri état yooyu, nañ doon ay daanukat rek, nañ doon ay murid Sëñ Tuubaa. Moom noonu mooy aw yoonam. Daana wattuloo nit ñi àddina lool, ndax àddina suñu borom da koo xas, amul fenn fu suñu borom taggee àddina ci alxuraan. Saa bu ko tuddee rek lam cay teg du lum gërëm moom suñu borom. Moo tax wanoon na àddina ginnaaw lool ak niti àddina yii ak xeeti xëccoo yi yëg yëpp. Waaw, ñu ñaan suñu borom ci darajey weer yi nga xam ne nee nañ weeru yonente bi la, bokk ci weer yi nga xam ne salawaatullaahi wa salaamu alayhi waxoon na turfa'u fihi al a'mal, ci la ñuy yëkkati jëf yi. Noo ngi ñaan yal na suñu borom gërëm ko ngërëm lu dappatoo, barke Sëñ Tuubaa, di ko masoo woon ak umal islam bi yëpp, rawat na itam nag murit gi moom. Di wax ni bi ñu Sëñ Tuubaa doon jàngal dogal lii, Yàlla képp ko def, te maam ju baax ja dey àggoon na ci ab dogal foo xam ne la ko Cheikh Sidiya waxoon ni yarda yarda ida jarratil umuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha. Sëñ bi ni madaxani ni kooku de tàgg na ma moom, ndax dafa wax ni kenn ngi nii koo xam ni saabu ab dogal wàccee day gërëm moom, ak nu dogal bi mën di mel rek, saabu dogal bi wàcc waddee rek mu gërëm, ndax day xam ni dogal bi daw nii Yàllaa ko dawal. Te bi muy jàngal moom Sëñ Tuubaa ni ñuy gëmee ab dogal, dafa wax ni imaanukum bil qadari rahmaani al muminin mu amanil mannaani tasdiqukum bi anna kulla ma waqaa fi sirrin aw fi alanin xaysu yaqaa bi ilmi rabbina wa bil irada wal qudrati allati turi ifada. Ba mu demee ba ca mujj ga mu ni fa wajaba al imaanu anna al asara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamii al alamin mu asarun fi asari maasal yaqin. Ni Yàlla képp ay jeexital dogal boo gis, bu dee nit dafa jug dem sax, bul jàpp ne kàttanu boppam la ko defee, waaye dogal suñu borom a tax mu man ko. Waaye nu ngi koy ziare murid yëpp, tey wax ni kenn ngi nii koo xam ne jaroon na murid yëpp gunge ko ci këram gu mujj. Xam naa nag murid yu bare bari moom bu ñëwul ci jëm itam seen xol ñëw na, ndax soriwaay ba rek ay tax moom. Waaye noo ngi ñaan sunu borom fayal nu ko, Yàlla na gërëm ak dundam, Yàlla na waxanteeg bakkanam ni ko yaa ayyatuha nafsul mutma'innati irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Te loolu am nañ ci njot lu rafet nag, ndax li suñu borom wax ci laysal birru day an tuwallu wujuhakum qibalal masriqi, ba mu daanelee ni ulaa'ika humul muttaquun, si Moussa Saliou de bi laa sakkun ci muttaquuna yooyu la bokkoon. Yàlla na Yàlla fayal nu ko faaw te dëgëral njaboot gi fi bàyyi ginnaawam.